Diin ak rijaalul ahbaar wa ruhbaan ak même al kuhaan. Waaw, ñu ñoo tuddee sëriñ si, moo xam sëriñu diine yi fii la wala yu chrétien yi, parce que ñoom it daan nañ ko def. Ñu ay chèque lañ daan jaay, chèque bii ak visa d'entrée pour aljanna, ñun la dañ la koy jaay, jox ma nangam, bu ma la bindalee kayit gii, aljanna ëllëg di nga dugg. Kii mooy chèque bi nga xam ne moom ngay retiré li nga fa soxla. Ndax wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasara qul haatu burhanakum. Ñu ne ku nekkul juif, nekkuloo chrétien, doo dugg aljanna. Yàlla ni leen fu mu tegu. Ñu dégg ci beneen ñu ni nahnu abnaullahi wa ahibbaahu. E ñooy doomu Yàlla, ñun ñooy peuple élite. Ah, ñooy doomu Yàlla, ñooy peuple élite. Yàlla xat-xataa ne fa lima yuadibukum bi dunubikum bal antum bashar. Yàlla ni leen yéen a wax ni yéenay samay doom, yéenay peuple élite. Ñu ne ah, mu ne waa lu tax lu ngeen def ma duma leen? Man kay xanaa kuy sama doom duma la duma. Muy ma ne leen bu leen rey seen bopp, yéen ak jullit yee ci yem. Laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab wa man yaamal suu'an rek yujza bihi. Amul dara, jullit ak keneen na ci yem. Ku def loo warul def rek, Yàlla nee na ma jëfante ko yow. Jeex na, mais jeex na, jeex na. Waaw, ñëpp dakk nag benn yoon. Waaw, ya ca des nag mooy ña ca des tariyaax yi, borom tariyaax yi. Waaw, ñëpp Yàlla tudd na leen. Waaw, tudd na leen. Yàlla bëggul, dafa bëgg nit libre, bëggul dara conditionné ko. Waaw, rek di lu ne ñu jat ko, diikum dàkkum dakkum dandakum dand saret yu kenn xamul. Day jat nag, bu ko defee dañ lay mystifier nag, di wax, di xipp bët yi, di def nii, tifli di génn. Man ñoru ma takkantuha fiha bardatun sahafati tikifati senke bale mane sere kungane surgare tabax tabax toj toj am na maa toj tabax naa andaw in salaw min malaw bu leen ma ngoot ngoot leen sa ma ni loo lii di kenn mësu koo gis. Waaw, ngeen déglu. Jota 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 jot ba noppi, Yàlla daal di ree ni du leen tere dee de. Waaw, mu ngoog, Yàlla moom rek la ci des, du leen tere dee. Walaw kuntum fi burujin mushayyadatin la jaakumul mawt. Waaw, jàng leen lu ne, def leen lu ne, mais buus bu ma leen soxlaa ngeen dee, kenn mënu ci dara. Waaw, parce que lañ daan jàng yëpp jinne yi leen ko daan wax. Moo tax léegi ku yóbbu di def ndànk, bari ne ko am déception ci affaire tariyaaxkat yi. Da ngay ñëw ñu laaj la ay 1 million, ay 2 millions, parce que la leen daan jox affaire ya bu dee ci ñoom googu wàll zulmaniya amatuñ ko. Jinne yee leen koy jox. Te inna lamasna sama fa wajadnaha muriat xarasan shadidan wa shuhuba. Ah, jinne ya fañ daan jële di leen jox dootuñu fa yegg, parce que interdire nañ leen ko léegi. Fa man yastami al an rek léegi yajid lahu shihaban rasada. Bu ko defee tiit loola nag, lu ñëw ñu daat la koy indil ci beneen façon, fekk lu simple la. Bu ñu jàppee jant bi wala ñu jàpp weer wi, ñu dox loola. Ah, jàpp nañ seen moroom, jóg leen sikkar Yàlla. Mel ni àddina bi day bëgg a tukki. Yow nga gis tubaab yi ñoom di ko xam ay fan ba annoncé ko te ñëwagul. Xam ni rek lépp ci ni ñuy doxee ci trajectoire yi rek la. Ah, échange boobu rek fa la affaire bi amee, fa la amee. Waaye yow nag foog di nga ko créer problème, woote fi guddi gi, profité ci nag laaj ci ay sarax. Saraxee jàkka yëpp ku ne naan saraxee, waaw, kenn du nelaw bu sotti. Koo xam ne bu gisee arc-en-ciel sax, arc-en-ciel sax dof nga xoolal. Xon baa nga ne xon ba xoolal di ko wane, mu mel ni nag miracle la. D'accord, mën na nekk miracle ci beneen côté sax, waaye ni ngi koy jàppe de féetewul foofu, c'est scientifique.
Moo tax yonent bi bi doomam faatoo keroog fekk ñu jàpp jant bi, nit ñëpp ne leen waaye jële kii moom rëy na kat, xoolal faatu rek ñu jàpp jant bi. Yonent bi ne waaye bu leen ma fonto, gis nga jant beeg weer wi ay jàmm Yàlla la, kenn du leen jàpp ndax diw dee na wala diw deewul. Waaw, waaw, ndax itam bu ñu toppee nit ñi rek yépp ñu def ko yu kenn xamul lu mu doon. Waaw, waaw, waaw. Ak ñëw naan la waaw nangam ma moccal la fii ma defal d'accord, parce que comme gëmatoo Yàlla, Yàlla loo gëm mu bàyyi la ak loola. Waaye boo gëmee Yàlla nga xam ni rabbi alladi yahdini wa huwa alladi yut'imuni wa yasqini wa ida maridtu fa huwa yashfini. Waaw, kon nag qul ud'uuni astajib lakum. Kon nag nit sañ naa ñaan lu Yàlla, waaye sañu la jibarlu. Ndax jibar wóoru zulmaani Yàlla. Ñaan leer la, Yàllaa ko moom. Waaw, Yàllaa ko moom. Waaw, moom baax na, waaye bu dee bële zulmaani Yàlla leer nag ku ne xam ne ni moo mën lëndëm. Moo tax nit di liggéey lu ne lu ne lu ne lu ne pour yàq la, nitu Yàlla jox la benn baatu Yàlla bu wóor bu tegu ci ndigal, nga jàng ko, kenn du la mënal dara. Yonent bi ñu mënoon ca jamono yépp dajaloo liggéey bu dul bu jinne ñu def ko ko, ñu defan Yàlla yi day wàcc liggéey beneen jox ko, déedéet. Mu ni ko am qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin ida waqab wa min sharri nafathat fi l-uqad wa min sharri hasidin ida hasad. Joxaat ko qul a'udhu bi rabbi nnaas maliki nnaas ilahi nnaas. Ndax lu waay di def mënoo génne ñett yi, mënoo génne mulk, mënoo génne rububiya, mënoo génne uluhiya. Lu waay di def mënoo génne ñett yi. Moo tax mu jox ko ñetti adresse ya: bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min sharri alwaswasi alxannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min aljinnati wannaas. Moo lay xamal ni kàddu leer moo gën fétiche, moo gën fétiche. Wallahu yaasimuka nag min annaas, kenn du la protéger, Yàlla lay protéger. Waaw, kon nag bu loolu passé, diina boog jeex na, bu la ci kenn naxati, du sëriñ, du ñaankat, du kenn, lépp Yàlla. Yàlla it nag yàgg ñëpp ko bokk. Jóge rek sellal, demal jàpp bu sell rek taxaw. Waaw, waaye nag léeg-léeg nga soxla kilifa, doo mën a jot ci moom, te secrétaire ba ngay yem. Ku soxla Yàlla te nag yonent bi itam du fi doon dara, doo dem. Waaye yonent bi ku ko soxla te moom it ñi mu am nga ni duñu fi dara, doo dem. Loolu rek la. Waaw, bi ci des nag mooy ñu barrière politique nañ ko dindi gannaaw bu diine passé, parce que bi alquran di ñëw booba fal buur peuple daanu ko def. Ni démocratie mel nii, nit ñi di dajaloo di wote pour fal diw, amul woon bi laata alquran di ñëw. Booba ñaara daan fal, ku mag ki ak ñu ndaw ñi. Yàllaa daan fal bu jëkk. Qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha biyadika al xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Waaw, Yàlla daan fal ak wa qul rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ak rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wili al ahadith, ak faqad aatayna ala ibrahima alkitaba wal hikma wa aataynahum mulkan azima. Waaw, boobu Yàlla rek kay fal. Gannaaw gi nañu dem ba léeg-léeg bu ñu waree fal, seet ñi nit ñi yaakaar ci penc mi, ñu dajaloo am ku ñu proposé. Waaw, waaye gannaaw gi nag lañu ko dindi, parce que li lay joxe exemple bi mooy am na fu mu des ba tey te mooy Vatican. Vatican, le pape, chrétien yi duñ ko élire. Dafa am benn comité boo xam ne ñoom ñooy élire pape bi. Bu jotee ñoom ñooy dem di discuter, Ba d'accord, bu boobaa am na benn fumée boo xam ni moom la nit ñi xool pour bu génnee ci la ñu xam pape bi ñu fal ban genre pape la. Loolu des na foofa ba tey, mais ci l'islam moom dindi nañ ko, te mooy nañu bàyyi nit ñi, ñoom ñi nekk ci réew mi, moom réew mi, ñu seet ku leen neex ñu tànn ko. Waaye nag na fekk ñoom it ñu xam lu ñuy tànn. Bu dee buñ leen bàyyee ñu xëccoo ba ñu indi loo xam ne musiba lay doon, bu booba nag nañu seet ñu maandu, ñu doy nit ñi, ñu bàyyi ñu seet ña fa ne kan lañ ca wóolu, ñu ñaan nit ñi ñu ànd ak moom, mais du force, du force. Loolu moo am bi yonent bi faatoo. Yonent bi dafa faatu rek, ñëpp di xëccoo pour kuy jël xilaafa l'islam bi. Almuhajirin di xëcc ni ñoom Abu Bakrin mooy doon yonent bi, waa Ansaar di xëcc ni Saad Ibnu Ubaada mooy doon yonent bi, waa Banu Hashim di xëcc ni Ali ibnu Abi Talib mooy doon yonent bi. Ñu bëgg koo xëccoo ba bëgg a xeex xeex, te yonent bi tax kenn sangagu ko, kenn dencagu ko. Xoolal loolu, kenn ku nekk bëgg la nga defoon yëpp te mosoo koo ŋaang. Loola tax na keroog bis bu ne nga ne lu ne nga ne yaa ko def, maa def lii ci lislam bi, maa def laa, maa defal yonent bi lii, te kat mosoo koo wax. Waaye rek bëgg cër bi dem nga ba la nga liggéey yëpp nga yàq ko ci benn bëccëg. Waaye ba mu amee fekk yonent bi bëggoon bàyyi nit ñi, mënoon na leen wax sax ni leen jël leen diw, waaye kon du maanu. Bàyyi na fa nag ay référence yu ñu war a mën a xame lu mu bëgg, waaye tudd ko. Te mooy bi muy feebar te mënatu la jiite, daf daan wax ni na Seydina Abu Bakr di jiite. Loola la Omar ibn al-Khattab jël comme référence ni leen yonent bi bu ñu waxul dara it wax na, waxu ko ci lisaanul maqaal, mais wax na ko ci lisaanul xaal. Te mooy bi mu mënatu la jiite, Seydina Abu Bakr moo doon jiite. Tey ñun ñëpp war nañoo mën a nangu mu jiite ñu, ndax itam kenn ëpp ko, jiituwu ko ci yonent bi, li mu ci def kenn defu ko. Wax ak ñoom nag waxu dëgg, ñu nangu. Waaye ba ñu nangoo it dañoo jaayante. Yéen ñi ca kàddu ga rek dañoo ñëw ku ne ni bàyyi ana Aba Bakrin xalifatan baada rasul. Loolu moo am. Am na koo xam ne bu la ñëwul diw laa fi bàyyi it, am na lu muy jëfandikoo. Waaw, yéen mag ña demoon ca ziyaar bu mujj ba, ca ziyaar bu mujj ba ci Sëriñ Babacar Sy. Waaw kay, tilka ishaara. Waaw, waaw, tilka ishaara. Waaw, loolu nag wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasul. Yàlla nee na bu xëccoo ñëwee rek na ngeen dellu ca ña baax ñu tëralal leen. Waaw, te mooy Yàlla ak yonent bi ak ñi ñu am. Moo tax atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Ñu ni ulil amri ñooy ñan? Ñu ni ahlul xalli wal aqd, ñi nga xam ne bu problème ne kit ñun xel yëpp ñoom la ñuy xalaat ni ñoo ko mën a régler. Kon itam bu ñuy def dara nañ leen ca bàyyi xel. Waaw, bu ko defee kon nag système démocratique bu mu mën a doon am na ñu ko l'islam tërale. Démocratie, ñetti genre démocratie la ci l'islam. Démocratie mbooloo, mbooloo mu bokk dara, du gouvernement sax du dara, mais mbooloo rek la, moo xam daayira, moo xam association wala yu mel noonu. Yàlla ñaan na ca démocratie, te mooy lu ñuy def nañu ko wax ak nit ña. Waaw, walladina stajabu li rabbihim wa aqamu salata wa amruhum Shura baynahum. Mooy rek li wolof di wax naan ay yenukati xëddeen dañuy yëgoo ba la ñoo yenu. Waaw, kenn ku ci ne rek loo nas nga ne ña ca des nas na nangam lu ngeen ci xam, ñu wax ca seen xalaat. Waaw, ak boo xam ni ci niveau gouvernement yi la ak réew yi, loolu indi assemblée nationale. Te mooy peuple bi nañu leen bàyyi, ñoom ñoom moom seen yëf, nañu exprimer wu. Comme nag ñoom ñëpp mënuñoo ñëw exprimer, nañu wut ñu leen représenté, mooy député yi nekk à l'assemblée. Waaw, mooy indi régime parlementaire yeeg yëpp, looloo ko indi. Waaw, wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar.
Ñooñu de bu dee loo rek la ñuy doxal, wa ulaika humul muflixuun. Bu dee fa ñu nekk la ñuy wax yëpp Yàlla tax, lu rafet rek lañ fay digale, lu bon rek lañ fay tere, lu nar a ñaaw ñu defar ko, Yàlla nee na lu ñu ne danaa leen ci dëgëral. Waaw, waaw. Bu ko defee nag ba ca des nag moom chef bi lañ ko jox, moom moo ko moomal boppam, moom itam nekk chef du tere léeg-léeg am ñu ñëw nga diisoog ñoo ngi ko bokkal, waaye am na yoo xam ne it Yàlla may na la bu jotee jëlal sa responsabilité, waaye bu ci nekk nag xàmmee ko. Waaw, wa shawirhum fil amr, kooku moom chef baa ko moom, na ngay diisoog ñi nga àndal, chef baa ko moom bu fekkee ni lu ñu war a diisoo la, waaye fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Am na yoo xam ne nag bu laajul diisoo jëlal sa responsabilité. Ñu ne yonent bi ci lan? Mu ni Yàlla ba muy wax diisoo bi nee na ci ashu'uunu dunyawiya la wax. Ashu'uunu dunyawiya seen mbiri àdduna lañu ni luñ leen ci tëralal bala ngeen koy nangu na ngeen ci diisoo, waaye bu dee nag li Yàlla tëral kooku laaj ñu leen ca xalaat. Moo tax am na chef yoo xam ne bu dee responsabilité bi ñu war a jël lu concerne directement mission bi leen Yàlla jox la, laajul ñu consulter keneen. Bu dee loo xam ne tëralin yeeg méthode yeeg structure la, mën na ko jox nag nit ñi laaj leen ci seen xalaat. Waaw, waaw. Ko defee nag yonent bi daan ko wax antum a'lamu bi umuri dunyakum, seen wàllu àdduna kenn gënu leen ko xam, kon nag lu koy jagal wax leen ca seen xalaat. Waaye bu dee diine ji nag, fala wa rabbik, fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman. Am nañu ko moom ba tey, Yàllaay giñal yonent bi ñu ko jullit yi bala man nangu ni gëm nañu, mbete ñu nangoo loo leen tëralal du ñu waranteeg yow, loo leen ni loola rek ñoom ñëpp ñu taxaw nekk ca loola. Mu ne bis buñ ko defee buñ ne gëm nañu ma rek ma nangu ko. Loola jamono lay am. Waaw, waaw, jamono lay am. Bu ko defee kon nag, kon bu dee ci wàllu consultation war a seet ñoo xam ni ñoo fay nekkal nit ñi, di leen seetal lu baax ci ñoom, di leen ko défendral, te mooy liñ leen wax ci ahlul xall wal aqd. Dañu ne ndax am na ay nit ñu ñu déterminé pour ñu doon ko, ñu ni xawu ko am sax, waaye nag loo gis luy dox ña nekk ca kanam ñu jiital leen ca war nañ leen caa mën a boole. Bu dee ci diine yi, njiitu diine yi nga xam ne nit ñi wóolu nañ seen xalaat ak seen tëral mën nañ caa bokk. Bu dee ci magistrat yi, nañu ca wóolu seen mandute mën nañ caa bokk. Bu dee borom xam-xam yi, ne ca seen xam-xam jaadu te tegu ci yoon mën nañ leen caa boole. Ba ci soldat yi, officier yi nga xam ne du ngànnaay rek a leen booleeg nit ñi, ordre moo leen booleeg nit ñi, mën nañ leen caa boole. Fekk nag la ñuy défendre di intérêt général, di bu naree yàq li Yàlla tëral lank leen. Moo tax gouvernement boo mën a nekkal, système boo mën a nekkal, régime boo mën a nekkal, ku kilifa boo mën a nekkal, bis bu demee ba bëgg laa tëralal lu yàq sa diine, ba mu yàq sa dignité, ba mu yàq li Yàlla moom ak yonent bi, na la jaral nga dee, na la jaral nga dee. Waaw, Yàlla ko wax ci alquran. Waaw, waaw, parce que boo gisee Yàlla jox daf cee jox benn exemple. Dafa am bu jëkk ñoo xam ne ci arab yi buñ daan wët kaaba gi, buñ koy wët duñu sol mbubb, taat neen la ñuy def. Ñu wax leen ni daal ñoom dañoo takk, bëgguñu sax di wër kaaba gi te xamuñu ndax mbubb yi ñu sol set na, ñuy def taatu neen. Yàlla ni leen affaire bi nekkul foofu, seen dignité tax. Comme dignité day tax bu ngeen defee taatu neen amatu leen benn personnalité, te jaamu nag bu ca personnalité jógee rek Yàlla suur ko. Waaw, te la ko nag bàyyi wax leen ñun ñëpp. Waaw, waaw, bu ñu ko defati. Waaw, waaw. Wala yaqrabu almasjid alxarama ba'da amihim hada.
Na dakk, na dakk, te mooy lu warul a nekk, na ñëpp taxaw ba du nekk. Waaw, waaw. Ak ku mu mën a doon nag, bu ko sëriñ waxee na ñëpp lànk. Waaw, na fekk nag warul a nekk. Waaw. Moo tax Ali ibn Abi Talib daan wax ni, surtout ci affaire politique, nee na am na cër yoo xam ne bu ko jullit xëccoo, ndax nee na pal ku ko jël mu nekk sa Yàlla, te bu nekkee sa Yàlla def la jaamam. Pal ku ko jël mu nekk sa Yàlla, te bu nekkee sa Yàlla def la jaamam. Waaw. Te yonent bi nee na képp koo xam ni wut li ci àdduna rek la tax a jóg, Yàlla nee na la ca kaw doo ko gis. Koo xam ne àdduna rek moom ngay xintewoo, nee na bu yàggee, nee na Yàlla nee na la ca kaw kenn du la ko wan. Wa man wajjaha kulla hammihi ila mazahiri al ard xurrima tawfiq as-sama. Waaw. Moo tax yonent bi di wax Abdurahman ibni Samra ni ko bul laaj njiit, bul laaj njiit. Bu fekkee ni laajuloo ko ba nit ñi am confiance ci yow jox la ko, Yàlla nee na ma jàppale la ca, ndax nit ñi am confiance ci yow. Waaye nee na bis nag boo ko laajee te kenn joxu la ko, yaa ko laaj, Yàlla nee na ma bàyyi koog yow. Waaw. Ñu ne waaye nag ci charte, charte bi mooy lan? Mooy nga dem ba mu wóor la ni boo ko laajul itam ñu jox ko keneen, te mën naa am ka ñu koy jox, bu ñu ko joxee xëy na mu gaañ nit ñi, te xam nga ne yaa ko ëpp compétence. Boo wóolu loolu sa bopp nag, boo boobaa sañ nga koo laaj. Mooy li daloon yonent Yàlla Yusuf, qaala ja'alni ala xazaini al ard inni, boobaa ca am solo, inni xafidun alim. Waaw, ba sécheresse ñëwee ca seen réew, te buur ba woo ko di ko ca laaj xalaat, mu wax ko la mu ca xam. Buur ba di jaaxle nu mu koy tërale, moom Yusufa mu ñëw ni ko jox ma ministère bi. Waaw, jox ma ministère de l'économie et des finances. Moom Yusuf ñu ni parce que xam na lu tax mu di ko laaj, ñu ni ko lu tax, mu ni parce que inni xafidun alim. Seen koom-koom yëpp danaa ko protéger ba dara du ko yàq. Te it stratégie ba ma leen di tëralal ba ngeen dund te kenn du gaañu, xam naa ko. Kon jox leen ma ko. Ñu ne nag ku wóolu sa bopp comme noonu, laaj na ko. Moo tax des na tuuti, bis bu laajee ñu nekk ay président de la République danañ ko def. Maa ngi ciy xalaat fan yi. Waaw, waaw. Parce que dama gis ni Cheikh El Hadj Omar al Fouti bi mu ñëwee ba léegi di doxal diine, Cheikh El Hadj Malick ñëw, Serigne Babacar ñëw, ba ñu commencé doxal ba léegi diine ju rafet ji ñuy doxal, amaguñu gouvernement bu ànd ak moom. Billaahi. Te war na mën am, war na mën am. Pourtant bu dul ñun it, ña ko nekk nañu bàyyi rek ñu jàppanteeg ñoom. Mais buñ nee sëriñ si, sëriñ si rek lañ, nañu toog ci daara yi, mais li sëriñ si xam kenn xamu ko. Buñ leen fa bàyyi nag ñëpp yàqu, ñëpp yàqu. Moo tax ñu ngi ciy commencé xalaat sax. Waaw, waaw, Serigne Cheikh wax na ni Cheikh Ahmed Tijani turandoom nee na bëggul ku ko gëm nekk ci nguur, waaye moo waxoon ni ba buur juragul sëriñ. Waaw, ba buur juragul sëriñ, waaye bu buur juree sëriñ, bu ko neexee di buur. Wahab li mulkan, mulkan la yanbaghi li ahadin min baadi. Waaw, waaw, waaw. Loolu rek la. Waaw, maanaam buñ ko naree bàyyi ñu dul kenn di ko xëccoo, ay communiste ak ñu kenn xamul, bu boobaa ñu taxaw ba lañ koy jox kenn jël ko. Ah, du sotti, parce que communiste koo xam ne nee na diine, gëmul Yàlla, gëmul Yàlla, mais bala ngay bàyyi ñooñ di ko xëccoo di ko jël kay, da nga sàkki pexe. Ah, loolu la fi nekk. Ah, loolu la fi nekk. Xanaa bu ma jógee nag ñu ne àdduna bi tukki na, élection yi maa ngay former parti. Ah, ma di leen yëgal ni dama am kilifa ba tey, Cheikh Ahmed Tijani mooy sama kilifa. Waxin la rek. Waaw, waxin la rek, maa ko def exprès ndax xam na ni nit ñi, nit ñi, nit ñi. Waaw, comme may seen cinéma, bu ma jógee ma wax leen ko.
La mu waxati, cey la mu waxati. Waaw, may itam rek ma nekk un grand comédien. Waaw, waaw, mu jeex takk. Waaye gis nga politique bu rafet, la ca am solo rek mooy li Cheikh El Hadj Malick waxoon président Lamine Gueye te Serigne Cheikh nettali ko. Lam ko ni woon politique bu rafet dal mooy bu ko xam yow dong, bul ko sañ yow dong, bul ko mën yow dong. C'est simple. Bu dee looy sañ-sañandoo koog nit ñi, looy mën mënandoo koog nit ñi, looy xam-xamandoo koog nit ñi, bu dara umpul ci nit ñi rek du am problème. Waaye loo yemale sa bopp te wolof dafa dañ kumpa, lu moo xamul rek sosal la. Loolu la. Te kenn mënu leen changer nag. Waaw, moo lay xamal ni kon politique du science, expérience la. Du science, du diplôme, expérience la. Te expérience ku deful dara mënoo ko. Foog nga dem ci champ bi ba noppi. Waaw, waaye buñ ko toppee ci texte yi ak formule yi rek musiba am, parce que dañ lay wax ni la ci texte yi politique ba ci jiitu mooy commencer ci fen. Fen mooy li Hitler daan wax nan pour tromper ton adversaire, il faut le mentir. Boo bëggee nax sa adversaire, wax ko loo gëmul. Waaw, te nag am na koo xam ne war lu mukk di wax lu mu gëmul, parce que dafay tax nit ñi rek dootuñu la nawloo, dootuñu la nawloo. Loo wax rek nay dëgg, loo génne na fekk ni looloo sincère ci yow. Waaye génne fii lii, nëbb fee lële, wax lii ci kaw, wax lële ci suuf, am na ñoo xam ne bis bu ñu la découvrir dootuñu la nawloo te dootuñu sawar ci ànd ak yow. Waaw, waaw, fekk lu ñu war a ree nga jooy ko, fekk lu ñu war a jooy nga ree ko. Loolu lépp politique ko koy jàngal nit. Waaw, waaw, moo taxoon nag Imaamul Ghazali daan ko wax ni bala ngay ciy dugg na nga xam ki dëng te fekk na juba ko tax a dëng, ak ki jub te dëng ko tax a jub. Neexul xàmmee ku dëng te fekk na juba ko tax a dëng ak ki jub te fekk na dëng ko tax a jub, neexul xàmmee. Ñu ne ci nan nga koy dégg? Ñu ni bari na ku sàcc, sàcc ba dem mu wóor ko ni sàcc na yëfi jaamur, ba rawale ko ba noppi kenn jàpp ko, mu toog ci ruqam jooy ba bëgg a dee, ni Yàlla bi lay bëgguma sàcc, dafay sama nattu rek, waaye bu ma sañoon lu ma am lu lew lay doon. Nee na kooko toog ca biir ruqam jooy ndax xam ni la mu def neexu ko. Ah, dëng na, mais juba ko tax a dëng. Ki rey nit ba noppi tiim ko jooyee jooy bay rey boppam, di ñaan ak neexoon mu man koo dekkal léegi wala moom mu dee à sa place te moo ko rey. Moo lay xamal ni nattu la ci moom. Mu naan Yàlla nag di ko bàllu Yàlla ndax xam ni erreur la. Kooku itam dëng na, waaye dëng ga juba ko lal ak leneen ak leneen. Mais xam nga bi baaxul mooy wan nit ñi dama leen di defaral, te nit ñi gis ni bis bu nekk lu leen alak rek ca nga ne. Xam nga boobu mooy jub goo xam ni dëng ko lañ wan nit ñi ne dama leen di defaral lu baax laa leen bëggal, te ñu seet ni loo def rek da nga leen bëgg a détruire. Kooku ak ku mu mën a doon, moo xam politique la, moo xam diine la, moo xam bu mu ca mën a doon, baaxul. Waaw, waaw. Ba ca des itam mooy démocratie du ay formule. Politique du science, expérience la. Mais démocratie aussi du ay formule, formation la. Dégg lay laaj nag. Ba ca des itam du majorité, du règle de la majorité. Ñun ñoo jàpp ni lu ni li ñëpp wax. Alquran nee na bu fekkee ni ñi ñëpp li ñëpp wax nag, ñoom ñi wax ñëpp kenn baaxu ci nag. Kon nag ñu tuuti te baax le sax moo gën rubba fi'atin qalilatin bin nawa galabat fi'atan kathiratan bil kam biidnillah. Waxin la, maanaam minorité bu agissante Moo gën majorité bu stérile. Waaw, ñu di la ko jox ci exemple ni la yonent bi temps bi muy woote ca Makka, bu fekkoon ni majorité doon dox rek, kon Abu Jahlin mooy jël place yonent bi, ndax moo ko ëpp nit booba. Waaye nag Yàlla xam ni li mu soxla newul ci Abu Jahlin, doote ñu ëpp moom la ñu àndal, la mu soxla ci yonent bi la nekk. Waaw, bu ko defee nag kon dañuy war a seetar affaire bi. Ñun itam bu ñu charte rek à ce que affaire yi nekk ay institution islamique, amu ci solo. Wala boog nan ni ñu nekk ci gouvernement bi yëpp nañu nekk ay jullit, amu ci solo. Parce que ahlul kitab am na luñ ca Yàlla digal, te mooy ñuy digganteeg ñoom. La yanhaakumullah an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum. Te koo xam ni kay lu mu togg lew na la, nga war koo lekk, bu la tëralee mu war laa lew. Looloo taxoon mag ñi ñaanaloon Senghor, donte chrétien la, donte chrétien la, mais bu dee chrétien te mën a defal jullit yi li ñu bëgg ba tey baax na. Dañ lay wan ni lay l'islam du dàq nit parce que bokkul ci diine, déedéet, du ko jaar foofu. Bu fekkee ni amal na nit ñi njariñ rek, fu mu mën a bokk rek nañ ko bàyyi mu dugg. Looloo taxoon Omar ibn al-Khattab bi ñuy njëkk def baytul maal, mu dem jël ay spécialiste grec, jullit yi di soow naan ñi nga fi indi duñu ay jullit. Mu ni waaye xam-xam bi seen xam-xam la, te li ñuy def xam-xam bi la laaj, nañu leen bàyyi ñu liggéey ko te ñu boole leen ak ay jullit yu ko jàng. Buñ ko jàngee ba mën ko rek, ñoom fekk seen contrat jeex, ñu dem, ngeen dese ko. Mais boobu it stratégie la. Moom lay wax ce matin, ma ni gis nga ay conférence islamique ay faux problème la, dara yàqul l'islam bi lu dul conférence islamique. Moustapha Sy moo ko wax fii ci Guédiawaye, parce que niveau bi ñuy liggéeyee du defar diine. Ñaareel bi du defar problème mu jullit yi, mais problème mu état yi lay defar. La conférence islamique, ah, conférence boo xam ni buñ koy def sëriñ si duñu dem, ilimaan yi duñu dem, ñooñu yëpp kenn duñuy dem, ministre yee jiitu def la ñuy def, bu ñu paree chef d'état yi topp ci. Te am na chef d'état yoo xam ne Fatiha bu sotti sax mokkaluñ ko. Mais il faut le dire, mooy dëgg. Ah, bu ñu demee arab yi itam defe ni ñoom ñoom moom diine, imposer seen loi, lu ñëw rek ñu defe ni ñoom ñoo ko war a def, xeeb ñu, mais kii du sotti. Ah, moo tax la conférence islamique amul benn sens. Léeg-léeg rek ñu yëkkati benn 100,000 wala benn 1 million daal ni ñu jox ko association sàngam wala yóbbu ko réew sàngam, ñu tabax ci jàkk. Affaire bi du tabax jàkk, lii jàkk doy na sëkk, ku amul jàkk sax jullee sa kër. Mais problème bi mooy système yi matérialisme yàq diine, xam-xam ya ñu ko jànge, nañu accordé pays bu ca nekk chaque année nga joxe tant de personnes, ñu wut benn centre international de formation boo xam ni yooye yëpp tëralin ya danañ leen ci defal formation ci ni ko l'islam bëggee, di ko def nag tadrijiyan, progressivement, progressivement. Bu yàggee génération yii di ñëw ñooy yore gouvernement yi, ñooy yore yëpp, waaye bu booba kenn ku ne l'islam ay fees ci sa bopp. Kooku mooy xalaat bi. Mais ñëw fii rek nañ defar jàkk fii, ñuy ñëw nit ñi génn sikaral leen, ñu naan waa Makka fi ñëw, waa Madina fi ñëw. Gënuñ ñoo jege yonent bi, pourtant ñoo leen ko gën a jege foofu. Moo tax façon boobu ci la conférence islamique, man je ne suis pas d'accord. Trucage rek la, man maa leen ko wax. Waaw, man maa leen ko wax. Waaw, ba tax na yooyu yëpp nañ ko seet, nañ ko seet, man maa ko wax. Waaw, waaw, nañ ko seet, nañu changer système yi. Waaw, nañu changer système yi ci conférence islamique ak ligue mondiale islamique ak yëpp nañ ko changer, parce que kenn ku ci ne da nga cay jaay ni diine sa diine la. Ñun xam nañ ci lu bari, dafa tolloo Sénégal dafa neexul waxal. Fi ne am na ñu la commencé mere xaat, ndax dafa ne dafa am ñooy wax. Waxuma kenn, man dara safuma, mais li may wax gëm naa ko. Waaw, Bu ma toogoon le roi d'Arabie saoudite danaa ko wax lii, parce que Cheikh Tidiane bi ma yaakaar bu toogee ak ñoom wax leen la mu gëm, te wax na leen ko Iba Mar Diop. Waaye nag ñun ñooy def ku ñëw rek ñun la yaay yonent bi, nga ñëw lu ne nga tëral defe ne yaa moom diine ji. Lii ñu tardel, lii ñu tardel. Bu ko defee kenn ku ne rek jóg yow itam ñàkk sa personnalité, waxtu wu nekk kenn ki ne ma dem pays arabe yi yalwaani fa, yalwaani fa. Looloo tax ñu yeb ñu. Waaw, yalwaani fa moo tax ñu yeb ñu. Moo tax keroog président bi ma ko gisee ñu waxtaan ba noppi ba d'accord, mu jox ko la ma xalaat, jox ko ay programme, ni ko nañ ko def. Mu pare ni ma lu ngeen soxla, ma ne ko li ma soxla am naa ko. Mu ne ma lan? Ma ne ko enseigner et éduquer. Ku jóge ci Cheikh El Hadj Malick war na laa yomb, jàngal nit ñi yar leen. Ma ne ko ku jóge ci Maodo yomb. Ma ne ko nag xaaral bis bu ma amee beneen soxla dinaa la ko wax. Waaw. Waaye waxtaan wa sori na. Mu wax ma yu bari yu ko naqari. Effectivement am na ci yoo xam ne di nga ko mën comprendre, parce que Sénégal itam, Sénégal dafa metti, kenn mënu leen yor, te dañuy def ay jëye ba noppi wëlbatiku rek, répercussion bi yëpp wëlbatiku ci yow. Kooku ci ñi ku yor mbooloo rek war nga ko cee mën a xam. Waaw, lu nekk mooy xew. Waaw, su ko defee kon nag yooyu yëpp nañ ko seetaat. Xam naa nag bu ñu jógee lu ne nit ñi wax ko, pourtant du fii rek laa koy waxe. Wax naa ko fële ca Algérie bi ñuy def 19e sommet de la pensée islamique, demandé naa ko ci résolution ba, te mooy ñun suñu pays yi nekk fii na waa conférence islamique fexe ba def fi ay chaîne de télévision yoo xam ne yu diine lay doon. Nañ ko obligé pays membre yëpp accepté ko, ñuy di tegal doomu jullit yi nag programme yu dëppook seen diine. Waaye dem jël programme tubaab yi nga xam ne ñun ci côté développement, côté kii bokkuñu ak ñoom ay réalité, imposé ñu ko xale yi dootu ñu seetaan lu kenn xam lu du sotti. Ñoom sax xam nañ ni boobu du sotti, bien que laïcité la, mais laïcité c'est quoi? Parce que li Cheikh waxoon ni le péché de la laïcité ne réside que dans sa neutralité. Neutralité bi foog ñu dindi ko, du sotti. Yooyu nag waxuñu ko pour ñu jël avantage yi jox ko diine, mais réew mi ñi fi ne bu yàqoo ñëpp la yàqul. Te am na programme yoo xam ne bis bu fi yegsee àdduna dana tukki, te yeneen chaîne a ngi ñuy bëgg a installé. Bu boobaa yeneen i chaîne télévision danañ leen am fii, moo xam France moo xam feneen, te yooyu yaay yées. Ndax Sénégal sax am na lu ñuy bañ, mais ñooña bañu ñu dara. Bis bu fi ñëwee nag ñëpp am problème. Waaw, moo tax nag ñu war koo xalaat, seet nan lañ ciy tërale. Loola wax naa ko ca Algérie ci 19e sommet de la pensée islamique. Waaw, bu ko defee kon nag troisième bi mooy rek blocage économique yi. Bu ñu defaree diine, defar politique ba mu jaar foofu, bàyyee nit ñeeg seen bopp, nañu dindi blocage économique yi. Te mooy bañ a jël économie def ko rek mu nekk arme, ñenn rek jël ko monopoliser ko, di ca sonnal ña ca des, luñ leen bëgg a def loo pincé leen ci économie. Banque mondiale jaar fële, waaye FMI jaar fële, di la wut luñ lay tëraloo luñ la dul tëraloo, ah wut ay pays pauvre ak ay pays riche, ah jël technique bi monopoliser ko, jël science bi noonu. Bu ko defee kenn ku ci nekk itam lu say nit jàng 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 am na fu ñuy yem. Bu ko defee yooyu nag fokk ñu bàyyi ko xel, parce que Yàlla nee na li ma wàcce pour ñëpp la. Réew mi moomu ko, beneen réew toog, nit ñi moomuñu ko, yeneen réew toog. Te it dañu ne képp ku sàggane say njaboot ba ñu xiif rek, bu ñu la saagaa yaa ko def, parce que dañu wax ni inna al jua kafirun wa inna al faqra qattaal. Waaw, inna al jua kafirun, ki xas xiif gëmatul dara, loo ko wax mu weddi ko.
Xas ñàkk itam bañatul dara, rey nit sax defu ko muy dara. Kon nag nañu toppatoo balaa yooyu yaatu, te mooy fexe nit ñi duñu xiif, fexe nit ñi duñu ñàkk. Waxuñu nag kenn ku ne am lu ni gàññ, ndax lu ni gàññ amu fi, waaye kenn ku nekk it la nga war a mën a terloo rek na nga ko am. Ñu libéraliser yu bari. Waaw, parce que muy politique agricole, muy politique industrielle, politique ba du jàllale nit ñi, parce que bu fekkul nit jag rek, bu politique ba ñëwee day gën a yàqu. Kon nañu fexe ba nit ñi xam seen bopp, yar leen ñu xam lu ñu war a def. Bu ñu leen ko defee ba noppi nag, defal leen ay orientation, defal leen ay système. Waaw, tax huwa alladi rek anzala min as-samaa'i maa'an lakum. Waxul li Amerika, waxul li Faransa, waxul li Angleterre, waxul li Almania, mais lakum, lakum minhu sharabun. Bu leen neexee léegi ngeen def ca lu ñuy naan jaay ko, waaye lu dagan. Wa minhu shajar. Bu leen neexee it muy récolte, ngeen bay mu génne lu ne, ngeen jaay dund ca ter la ca yépp ngo. Waaw, shajarun fihi tusimuun yanbutu lakum bihi zara wa zaytuna wa naxiila wal a'naaba wa min kulli thamarat inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Wa saxara lakum al-layla wannahaara walshamsa walqamara wannujum, yépp musaxaratin bi amrihi inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Ak wa ma daraa lakum min al ard muxtalifan alwanuhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yadhakkarun. Ak wa huwa alladi saxara albaxra litakulu minhu laxman tariya wa tastaxrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka fiihi mawaaxir wa tara alfulka mawaaxira fiihi wa litabtagu min fadlihi wa laallakum tashkurun. Takat jeexagul. Wa alqaa fi l ardi rawaasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtadun. Waajile waajile, afaman yaxluqu, afaman yaxluqu kaman laa yaxluq, waaye afala tadakkaruun. Kon nag wa in tauddu nicmatallahi la tuxsaha. Waaw, Yàlla nee na li ma def yëpp diggante asamaan ak suuf, def ko ci jant ak weer, def ko ci géej gi jéeri ji, may leen kàttanu ngeen exploité ko. Ah, gaal gi daw ci biir géej ngeen di napp, ah, machine yi di daw ci biir suuf ngeen di bay, ah, nee na asamaan di wàcc lu ne ngeen di génne ay bijoux ci biir géej gi, di napp jën yi, di napp lu ne. Nee na lay jeex na. Fexe leen ba bu ngeen paree rek, bu ngeen nee loolu yaa yéen a ngu noonu, nee leen ma rek Yàlla yaa ngu dong rek, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaw, jeex na. Bu ko defee kon nag nañu fexe rek ba économie bi ñu libéré ko, bañ koo def rek ñii monopoliser ko, ah, ñii am te duñu am, ah, ñenn ñi la ñu am ñu di ko tiitaroo, di ko nattoo ñi ci des, wala ñu koy jënde personnalité gor yi. Waaw, kenn ku nekk rek nga xam ni mënatul, nga ni ko kay ma jox la, te fas yéene ci biir jox bi day nekk sa jàmba abadan. Loo ko bëgg a def loo def la ko. Boobu baaxul, ah, boobu baaxul. Waaw, moo tax ñu ni ñaar rek ñoo doon koom-koom: arrasixuuna fi l ilm yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Lu ñëw ñu ne Yàllaa ñu ko may, kon nag nañ ko séddoog jaamu Yàlla yi ak ñi nga xam ni alladina fi qulubihim zayghun, moom fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa al fitna. Moom dañuy ñëw rek falsifier affaire yi, c'est beneen façon buñ ko defee, sonnal nit ñi, parce que nit di leen wax naan man ashaddu minna quwwatan. Waaw, di la wan ni la tey di nga xam ni maa la ëpp doole, di nga xam ni maa la ëpp doole. Dañu ne ginaar nag, ginaar buy def fuñ ko ne kes mu daw du gaaw a suur. Ginaar bu dee def fuñ ne kes rek mu daw du gaaw a suur mukk. Waaw, da ngay am sa ful la nag. Ku la ni nahnu aktharu amwalan wa awlaadan wa ma nahnu bi mu'addabin, nga ni ko baax na, yaxsibu anna maalahu axladahu, mais kalla. Waaw, maa la ëpp alal, maa la ëpp lii, maa la ëpp laa. Yàlla nee na ma xaar ba xam ndax alal ji dina leen saxal fii wala déet. Moom la sëñ Cheikh waxoon, alal tuddul noonu, nee na baatu xalaal la, lu dagan rek. Nee na am am itam moo lay xamal ni du yow rek am, ma ni la am, Am ma ne la am échange la. Waaw, wërsëg den na la gunge ba ca sëg yi, waaye du dugg ca biir. Waaw, kon nag jarul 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 yàq sa bopp. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard. Waaw, am ci ñu dem ci reewande ci reewande ba am alal di ko wan Yàlla, di ko tiitaru naan cim Yàlla pauvre la, Yàlla amul dara, di xas Yàlla, di ko tiitaroo. Waaw, laqad samia Allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Xanaa kuy dem di tiitaru bay tiitaru ci kanam Yàlla, booba ak ndof dikk na, dikk na. Nee na ak ñi nga xam ne bu ñu amee di seet borom cër yi nga xam ne Yàllaa leen fa bàyyi, ñuy seet nu ñu leen pincé, nu ñu leen xatale, ndax ragal ni bu ñu amee ñoom seen affaire du dox. Mooy ñi daan wax naan hum alladina yaquluuna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Gor yi nga xam ni kenn du leen toroxal, nga ni nag na nga leen jaare ci alal pour ñu toroxal leen, pour ñu à genoux sa kanam. Am na koo xam ni Yàlla sax mënul leen, mënul tax ñu à genoux. Loolu la, yooyu nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Te lu ne xam nañ fañ koy commencé. Waaw, nañ koy commencé. Fii lañ fi toog. Waaw, moo tax yi xew yëpp yëg nañ ko. Waaw, de A à Z. Ñu toog def benn réunion ni Cheikh daal mënul boole am nit ñi ba noppi am alal, foog ñu seet ko. Mën naa leen wax ña fekk réunion ba ak ban heure la. Nañ ko seet. Ñu ni nañ ko nax, te mooy nañ ko wax ni ko usine bi dañ koy yokk parce que li muy produire doyul. Bu ko nangoo ba ñu génne fonds yi ba fonds yi génne ba noppi nag, ba ñu def yokk gi, ñu fexe ba li mu waroon produire bu yokkee dootu ko produire, bor yi des fi te dootul dem. Ñu commencé xalaat ba war koo tëral. Ousmane Seck waroon def projet ba mook Adiñang, ñu jël Ousmane Seck yóbbu Arabie Saoudite, jël Adiñang génne BCEAO. Et voilà, ñu def extension bi nag, extension bi ba noppi nag, mu waroon di produire 920 000 tonnes par an, ñu dem def blocage ci suuf ba du produire lu dul 320 000 tonnes. Y a 620 000 tonnes yu mu dul produire. Dañoo defe ne xamuñu lu xew, kayit yaa ngi ñun. Waaye nag wa man sarra ahla al ardi thumma baka asan baka bi uyunin sarraha wa qulubi. Am na koo xam ne bis bu bëtam xonq xonqee, bëtu ñëpp xonq, ndax moo teral ñëpp, moo teral ñëpp. Waaye Yàlla sax moo koy wax rek, wala taajabka amwaluhum wala awlaaduhum innama yuridu Allahu an yuadibahum biha fi lxayati dunia. Waaw, Yàlla nee na ko noppi rek, yi ñuy tiitaroo xaaral rek, di nga ci gis bëccëg lu ca xew. Waaw, te mooy dinañ dem ba dootuñu xam fu alal féeti, dootuñu xam fu leneen féeti, parce que li ci seen kanam doy na leen sëkk. Waaw, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan fi kulli makan, waaye fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libas al-ju'i wal xawf bima kanu yasnaun. Yàlla nee na am na réew yoo xam ne bu fa sécheresse ñëwee, famine ñëw fa, nee na gannaaw ga la fa ñëw, te seen boroom a ko def. Parce que nee na dama ko def réew mu baax, réew moo xam ne réew mu dal la, ñëpp Yàlla yitteel leen, lépp di baax ci seen biir. Ñu dem ba xëy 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 fàtte Yàlla, fàtte ña Yàlla am. Yàlla nee na may tam ma cravaché leen. Famine ñëw, lu ne sécheresse ñëw, lu ne ñëw. Waaw, kenn mënu ci dara. Ba léegi sax yematul ci réew yi, matale na àdduna. Zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas. Léegi crise bi matale na faf nag, dootul réew, àdduna bi yépp la. Boo duggee ci bato ñu taal bato ba, nga dugg ci avion ñu piraté avion ba, nga dugg ci oto ñu dogale la, ngay doxantu ñu rey la. Léegi looloo xew, gendarme mënu ci dara, police mënu ci dara. Sunnatullahi qad xalat fi ibadihi, lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole. Waaw. Bu mujj bi nag ñu jeexal mooy affaire caste yi amoon bu jëkk, caste te ba léegi am na. L'islam dindi ko, dindi ko. Te bu jëkk dañ daan wut naan ñii ñooy gor yi, ñii ñooy jaam yi. Ci biir gor yi itam ñu wutaat ñeneen classe.
Classe chef yi ak classe ñi nga xam ni itam ñooy serviteurs yi. Waaw, wut ko def nit ñi ay caste rek. Waaw, bu ko defee kenn ku nekk jàpp ni ña ca des yaa leen gën. Waaw, kooku Firawna naa ko njëkk a commencé, jaala ahlaha chian. Waaw, wut tabaqatul mustakbirin, wut tabaqatul mustadafin, wut tabaqatul ahrar, wut tabaqatul abid. Waaw, wut tabaqatul saada ak tabaqatul atbaa yëpp. Waaw, wut ay classe bourgeoise, wut classe prolétaire, wut buur, wut baadoola, wut gor, wut jaam. Léegi nag changé na, léegi da ngay ñëw ñu naan la diw géer la, diw géwal la. Nga ñëw bëgg nit, say waajur ak say bokk yëpp ni du ca dal parce que kii géwal la, te yow wóor na leen ni ki nga naan géwal la moo la raw ci Yàlla, moo la raw ci Yàlla, moo la raw ci diine, moo la gën a baax it, moo la gën a yiw. Yow mi ni yaay gor nag, jàngoo dara, xamoo dara, waaye rek famee ko indi nga tiitaru. Waaw, Yàlla nag ni na dakk, na dakk. Waaw, wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kenn gënul kenn, ku gënul a baax nit gënoo ko yiw, gënoo ko. Jeex na foofu rek la yonent ba teg ci la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala rumiyin ala xabashiyin illa bittaqwa. Waaw, arab bi gënul ajam bi, ke nekk ca rumi ba gënul xabashi ba. Nee na ku gën sa moroom rek ragal Yàlla ak mbaax nga ko gënee. Jeex na. Waaw, Yàlla itam indiwaat ci beneen sax aaya bu gën a baax, te mooy ñi duggul ci diine, gëmuñu diine, bu dee ay sang lañu ci seen famille it, Yàlla nee na bu leen leen takkal jullit yi, moo xam góor moo xam jigéen. Wala tankixul mushrikaati xatta yuminna. Waaw, wala amatun muminatun xayrun min mushrika. Yàlla ni leen jaam li ngeen di tudde jaam, bu dee jaam la te gëm ma, nee na ki ngeen ni mooy gor ga te gëmu ma, Yàlla nee na man suur naa kooko, jël naa jaam bi, jël naa jaam bi. Pour wax la rek ni la nit la koy def gor ak jaam nekkul ci ay famille, nekkul ci juddu. Waaw, nekkul ci juddu, taxawaay rek la. Ku taxaw taxawaayu gor di gor ko ñëpp, waaye ku def yëfi jaam it bu la ñëpp juree it doo kenn. Kon nag kun lil xaqi abdan fa abdul xaqi xurrun. Dañ ne bu nekk jaamu kenn lu dul dëgg, dëgg rek nga sañ a nekk jaamu, te dëgg ku nekk jaamu xamal ne yaay goru ñëpp. Waaw, loolu la, jeex na. La ca des nag mooy koy àndal ñi dem nit ñi di leen topp, koy topp na nga na la wóor ni am na lum la mënal wala fu mu la mën a féete. Waaye topp nit te mënulaa def dara, mënulaa fexe ba nga mel nen bi lay rey nga sa bopp, jaru ko. Waaw, aleykum anfusukum, kon la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Waaw, ku ànd ak nit sax amal fayda gu day ni bu la mënatu la yóbbu, sàkkil pexe ci sa bopp, muy sëriñ ba muy keneen. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne wóor na leen ni ñu àndal rawuñu leen, waaye ñu di leen def noo xam ni def leen ay mbaam rekk mu jeex. Boobu baaxul. Waaw, waaw. Masaluhum ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Yàlla nee na mbaam ku ko sëf ay téere lam koy jariñ lu bari, waaye nee na am na ñoo xam ne it ñoo mbaam yu sëf téere yem du leen jariñ lu bari. Waaw, waaw. Waaye nag nee na itam ku ñàkk fayda ba ña la koy def def la ko, nee na ngeen nekk ba ëllëg ngeen di ko xuloo ci kanamu Yàlla. Yàlla ni leen xaju fi, maanaam ngeen ko xuloo démb. Waaw, waaw. Yàlla dafa toog rek xuloo bi ni kër ri foofa ca yowmal qiyaam. Mu ne waaw, mu lu xew? Ñu ne ko gaañaay xuloo. Waaw, yaqulu alladina stud'ifu lilladina istakbaru lawla antum lakunna muminin. Yàlla bi lay boo ñu lakkee rek ñiyee ñu tooñ, parce que ñoo tere ñu jub ba baax. Ñaañee neen moom. Qala alladina istakbaru lilladina stud'ifu anahnu sadadnakum an alhuda ba'da id jaakum. Waaw, ñu leen yéen daal yéen a bay font, yow Yàlla jox leen lim leen jox, ngeen bàyyi ko fi ñëw topp ñu, defu leen li ngeen war a def ba xëy ñàkk ñëw ni ñun la ah di mattu. Ñoom it ñun leen ah kay. Wa qala alladina stud'ifu lilladina istakbaru bal makru llayli wannahaar id ta'murunana an nakfura billahi wa naj'aluhu andadan. Mu ni ko da ngeen ñoo bàyyiwul fenn, Tax bu ñu bëggee rëcc dem ci Yàlla rek, ngeen tëralal ñu piège pour ñu toogaat. Waaye bu ngeen ñu bàyyi woon ñu dem ci Yàlla. Mais am na sëriñ soo xam ne ñoo fa téye ña fa ne, ne bu ñu leen bàyyi woon ñu sàkki pexe seen bopp. Waaye di leen naxe yu kenn xamul, di jël ay saafara sax di leen ko téye ci seen kër, di leen ko téye seen kër te duñ leen mënal dara, duñ leen mënal dara. Bu ko defee yàq leen yaxeet nag, yàq leen yaxeet nag, loolu baaxul. Waaw, loolu baaxul. Waaw, bu la kenn nax. Waaw, ku lay indil lu baax rek ne ko ay ca. Qul hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Jeex na. Bu ko defee nag kon li am solo rek mooy xamee responsabilité yi. Am na loo xam ne kenn ku ne am nga ca sa responsabilité, bu jotee jël ko, bul ca xaar kenn. Am na loo xam ni kenn rek mënu koo doxal, fokk mbooloo taxaw, mbooloo mu ca ne na ca jël responsabilité. Am loo xam ni du mbooloo rek kay taxaw mu sotti, il faut que toute la société ànd ca pour man koo régler. Nañu xàmmee rek masuliyaat yi. Waaw, léegi nag wala nasalannahum nag, waaw, wala nasalannahum ajmain. Waaw. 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 Waaw.
Am naa ci 9 heures de temps, ndax 9 heures laa toog.
Waaw.
9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures ba 5 heures. Waaye maa ngi lay seedaloo ci Yàlla. Di ko seede ci Yàlla. Te nag Yàlla mooy ki nga xam ne yaxoolu bayna al-mar'i wa qalbihi. Da nga ni noonu. Maa ngi leen di ñaan ngeen toog te déglu. Toog nañu déglu. Waaye sa digganteeg Yàlla, sa jaan wàcc na wa. Toog nañu déglu. 9 heures de temps toog nañu ko. Te li may wax it maa ngi koy wax lillaahi, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne yaxoolu bayna al-mar'i wa qalbihi. Waaye dëgg-dëgg sunu jotaay yi le sànq loo ko. Yàlla mi mën a wattu jaam, Yàlla la wattu.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Yàlla mën a wattu jaam, Yàlla la wattu.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Yàlla mën a wattu jaam, Yàlla la wattu.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Baay ba. Yàlla na nu bokk ak moom dund.
Wallahi, amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Li ñu yéene ci yow, Yàlla ko Yàlla àggal.
Amiin incha Allah. Lay ndeysaan, lay dëgg la, lay dëgg la, lay dëgg la, ndeysaan, lay dëgg la. Kon nag responsabilité yaa ngoog.